Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi dellu si ngir andil leen fi xasiida goo xam ne sunu wayjur Sëriñ Malick Lo Ñomre moo ko taalif, jëme ko ci bis bu tedd bu mag bi nga xam ne moom lañu dégmal, di màggalu Tuuba. Di xasiida goo xam ne da koo taalif doon ci woote màggal gi, waaye di ci kañ ak a tagg boroom màggal gi, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Di xasiida goo xam ne it ku ko déglu te amul dégg, danga ci yége ki doon bind way wi, lan mooy pas-pasam ak tolluwaayam ci sëriñ bi, ndax pas-pasam ak tolluwaayam ak ngëm-ngëmam ci Sëriñ Tuuba moom la binde xasiida gi. Mu wax ne: Nan sant Seex Bamba mi ngi nii sant loo li mu am ci bis bu rëy bi nu dégmal, waaye nun li nu am. Nan sant Seex Bamba mi ngi nii sant loo li mu am ci bis bu rëy bi nu dégmal, waaye nun li nu am. Seex Bamba moo nu ko may, moom buy gërëm na gërëm, fa ay mayam jóge, nun daal kii nu may lanu xam. Seex Bamba jaaraama jaajëf, sant ak di gërëm lani saxoo faw, jërëjëf yow ki tax ba nu am. Seex Bamba rekk di as gor, koo fi seeru kudul sëriñ bi moom mën a yam, nay sant ndax la mu am. Seex Bamba mi moo ko may loolee, te bun gore woon kenn du selaw, ñépp laa wax, waaye nag dafa am ñu manki ngor, manki am xel, manki jom xajaban. Yéem naa ku réere Sëriñ Tuuba ngëneel ya mu am. Kii moonu may jàmm, moo tax jàmm am fu mu am. Billaahi wallaahi, muy fii ak ëllëg gënu jëm. Seex Bamba yaa fekk lislaam, noon ya jañ ko fa Ndar, njoñal përëg naa ko génnal keefaray li fi am. Seex Bamba yaa fekk lislaam, noon ya jañ ko fa Ndar, njoñal përëg naa ko génnal keefaray li fi am. Sëriñ sa sépp ñu woo leen, kenn kenn desul, ñu bokk nag siñeloo leen, booba ngor ku ko am. Lislaam di jooy jooy baatin naa ku may xala jot, góor ñépp mokku sendeewal, booba jom ku ko am. Te xam ne duniyaa ji day jeex, léegi kenn du fi des, ñu fàtte bur Yàlla ngir tiit, booba xel ku ko am. Seex Bamba buur daldi kàbbar ñaari ràkka fa Ndar, dog buumi lislaam ya songoog noon ya moo bari jom. Saytaane jiin làmbu noon yaag buur ya ak sëriñas bi réew mi mànkoo ne kii daal lim fasoo bu mu am. Saytaane jiin làmbu noon yaag buur ya ak sëriñas bi réew mi mànkoo ne kii daal lim fasoo bu mu am. Ñoom ñépp far Bamba daal ak Yàlla far, mu ne leen lislaam a ngi, ku ko laal xam, saaba yépp gërëm. Léewtoo ba dal, ñu ne daam jarfal, ñu xànd ne mes dem tàbbi géej am ca ay xat, ñépp naa fu mu jëm. Saytaane dem wooyi mboolem labbe bu masa xam, xërëm ya ànd ak pexem noonam ya moo bari jom. Xanee furaadee wa mas ne at baroo wa xumoo, ba ñépp maase ne kii daal lim fasoo dana am. Xaataltu fil bahri saytaanan wa kawkabahoo, tubaabe it mokk nañ tey réccu, laaj ko ña xam. Biir géej ga nag ay xibaaram mat la jéema baril, Seex Bàmba mooy mbër ma moo wub, nan ko bokku gërëm. Ñu dal di jiin tabalay baatin ca géewi xaras, bilhamdi wal faraxi, lislaam Bàmba mi la gërëm. Taraanga yaag may ya ak sañ-sañ ya woon ca asal, njol Màkka moo ko jagoo woon, boole leen ne ko am. Mbooloo ma tungoom ko, leer yay jolli tàbbi aras, bur Yàlla def ko ne boppam, foofu laa saña yam. Mbooloo ma tungoom ko.
Leer yay jolli tàppe aras, buur Yàlla def ko ne boppam, foofu laa saña yem. Seex Bamba fab añ ba jox njool Màkka naa ko tasaa reel xeet wi wépp bu kenn des, nañ la bokk gërëm. Sëriñ si ak wuur yi ak tooñkat yi ñépp a ci yam, xafawtu turran tasaareel añ bi kéere yi ndam. Lislam na feccët tasaaroo koo fi dégg mu naa day baa ngi fi Bamba jërëjëf yow ki tax ba mu am. Xëy maa ngi añ baa ngi jàmbaar jaa ngi kii bu nu nee nan sant Yàlla ci bis bi nan ko bokku gërëm. Xëy maa ngi añ baa ngi jàmbaar jaa ngi kii bu nu nee nan sant Yàlla ci bis bi nan ko bokku gërëm. Nay sant moom ka ko may nun ñépp nag ki nu may nan maase sant ko ngir nun moonu may li nu am. Waaw góora Seex Bamba jërëjëf yow ki tax ba nu am xéewal yu sax dàkk bekkoor dem na duutu fi am. Kilee di jàmbaar kilee dis gor kilee jara xam te moonu may jàmm moote nuy wayaan lu nu am. Ba tax na noo ngi di yaata yumbe noo ngi bu naa naa tey këram Bamba jëm Firdaw si kay ko gërëm. Waxum muri teg ilal jinnaani dellu ca teg xiidun xel ak ngor bu xàndee nan ko bokku gërëm. Gërëm ko doy na ci nun ak jaamu lum nu digal nu daldi def loola booleek lun liggéey ne ko am. Gërëm ko doy na ci nun ak jaamu lum nu digal nu daldi def loola booleek lun liggéey ne ko am. Tasax ci sant ko biir ak bitti fun mën a jëm fab ay tereem def ko ay noon lun jurit ne ko am. Lum nu digal loola moo gën lum tere dëgënul ci nun nu def loola ajaban yaa aqiiku gëlëm. Lum nu digal loola moo gën lum tere dëgënul ci nun nu def loola hajaban yaa aqiiku gëlëm. Yërëm ko bul yedd donte daamanoon du ko def njàccaar bu teewee na ahma fab tumam ne ko am. Njolloor du tax gumba xam fuy penku buñ la xamoon duñ sonn duñ jaaxle dañ lay sant ak di gërëm. Yow mi nga xam ne danga xëy jëf lu Yàlla gërëm te doone may xaadimum njool Màkka nan la gërëm. Yàlla gërëm na la ak yónneen ba ahlu badar ñépp gërëm la malaaka ak jinne bokku gërëm. Yónneen ya yéppit gërëm laak seeni xeet ya ñu am ak gaa yu baax ya wayoon bun suufe nan ko gërëm. Nan maasa wuy si la Tuuba jàmm rekk a fi xew màggal si màgge fi delloog jàmm ak di gërëm. Nan maasa wuy si la Tuuba jàmm rekk a fi xew màggal si màgge fi delloog jàmm ak di gërëm. Foo xam ne boo fa demee am jàmm ak ngërëmal bur Yàlla tey ak ëllëg muslul ku naa bu fa dem. Foo xam ne boo fa demee am jàmm ak ngërëmal bur Yàlla tey ak ëllëg muslul ku naa bu fa dem. Xéewal yi yépp a ngi Tuuba yaa ko yor ku ca xam yaa tax mu xam ko ci biir ak bitti nan la gërëm. Lii am ci bis bii ci xéewal Yàlla daala ko xam màggal si leen sant bis beeg gor sa tax ba mu am. Ku dib jullit mbaa ku dis gor wuy si war na la ngir bis bee la may jàmm moo tax ngay xalaat aka am. Ku dib jullit mbaa ku dis gor wuy si war na la ngir bis bii la may jàmm moo tax ngay xalaat aka am. Naafiq yépp ak ku def faasix danga war a ñëw lootal ba tax ngay xalaat bis bee waral ba mu am. Naafiq yépp ak ku def faasix danga war a ñëw lootal ba tax ngay xalaat bis bee waral ba mu am. Bul naw sa waay lu mu rëy rëy tax nga naa bu mu dem kon juum nga bis bee ko may xéewal na wuy si gërëm. Bul naw sa mbër lu mu rëy rëy tax nga naa bu mu dem kon juum nga dooleem ja bis bee tax na wuy si gërëm. Bul naw sa buur lu mu rëy rëy tax nga naa bu mu dem kon juum nga jàmmu ja bis bee tax na wuy si gërëm. Ndegam danga bari xam-xam tax nga naa duma dem Kon juum nga, bis bee waral sam xel di dal ba nga xam. Ndegam danga bari am koom tax nga naa duma dem, kon juum nga, bis bee waral ngay tal ba xam li nga xam. Ndegam danga bari ak jur tax nga naa duma dem, ndax gaayi kon juum nga, bis bee tax ñëwal te gërëm. Ndegam dala fekk ciw yoon tax nga naa mënuma dem, juum nga, kon yoon wa bis bee tax nga tal ko ba dem. Ndegam danga ñàkk paas sax tax nga naa mënuma dem, juum nga, kon tee nga xëy tey gontu ak si këram. Manak tëleeg ñàkk ak am loo ci def na nga ñëw, ndéem bëggulaa juum ci bis bi tax nga tal li nga xam. Bul naagu mukk ci say moy tax nga naa duma dem, yow rekk yaa war a ñëw, bis bi xamul ku tilim. Bul naagu mukk ci say moy tax nga naa duma dem, yow rekk yaa war a ñëw, bis bi xamul ku tilim. Ndegam danga bari bàkkaar tax nga naa duma dem, kon juum nga, bis bee di njéggal goog amul fu mu yem. Naa jaaju dellu gërëm Seex Bàmba mbër mi nu may, nu fekk tey teewe bay wootee ka soññi mbiram. Nan maase bokku gërëm tey sant ngir li nu am, nguuraak pexeek fulla tëxtil kon ñeneen di ko am. Amul ca gaaya wayoon am til ca ñay bëgga ñëw, amul ci gaa yi fi teew koo xam ne kii danga xam. May yi nu xam ci ku dul Seex Bàmba mi nu ko moy, yaaram bi jaaraama jaajëf noo ngi nii di gërëm. Amul ca gaaya wayoon am til ci ñay bëgga ñëw, amul ci gaa yi fi teew koo xam ne kii danga am. May yi nu xam ci ku dul Seex Bàmba mi nu ko may, yaaram bi jaaraama jaajëf noo ngi nii di gërëm. Kuy sant nag war a ñaanal waaja xam ngërëmam, Seex Abdu mi ko fi toogal Mbàkke Yàlla na am aw fan gu gudd ta am ak wér ta am mébétam ci yoon wi ak ci Sëriñ Tuuba te yàgg gërëm. Seex Bàmba rekk la xam, Seex Bàmba rekk la am, Seex Bàmba rekk la doyloo, bis bi moo di mbégam. Taawam bi, jaamam bi, jawrin ji mu jox ndigalam, Seex Mustafa Mbàkke la wax bun Basiir sëriñam. Taawam bi, jaamam bi, jawrin ji mu jox ndigalam, Seex Mustafa Mbàkke la wax bun Basiir sëriñam. Moom it na xam lii ma ñaanal kii nu bokk ko am, dama sëñul waaye daal lu mbëgg yal na ko am. Amiina amiina, yéen mbooloo mi mépp ne leen amiin ci barkeb Sëriñ Tuuba ak bisam ba mu am. Amiina amiina, yéen mbooloo mi mépp ne leen amiin ci barkeb Sëriñ Tuuba ak bisam ba mu am. Alxaaji Maalik Xadiimil Mustafa ma defoon way wi dellu masa yaakaar lépp yal na ko am. Alxaaji Maalik Xadiimal Mustafa ma defoon way wi dellu masa yaakaar lépp yal na ko am. Te Yàlla dolli ko ay xéewal, ngërëm ak i leer, te may ko njéggal ci barkeb Seex Basiir sëriñam. Barkeb liggéeyam ba des duniyaa yoral ka njabootam gi mu bàyyi fi noog mboolem murit yi ko gëm. Ci darajaam ak ci barkeb Sayxu Ahmadu an te bàcci lay ñaane ñaan yi man Basiiru moomam.